Maa ul ward, maa ul ward, njëriñ bi mu am lool la. Maanaam al ward mooy li ngeen tudde rose, rose. Waaw, maa ul ward mooy eau de rose. Waaw, dafa am njëriñ. Xam nga rose fleur la bu xam boppam. Waaw, boo ko négligé benn bëccëg rek mu rey boppam, dafay xaru, dafay xaru, du ko nangu. Te bariwul ci fleur yi nag, loolu moom rek ko mel, sauf rose yi nga xam ni ñu nga fële ca Australie wala ñu nga fële ca Nouvelle-Zélande, ñoom nag bokkuñu ak yi ci des. Waaw, ñoom daañu di résister tuuti, mais rose yi ci des duñu résister, dañu ragal coono, ragal ku leen sàggane. Waaw, moo tax dañu gaaw a dee. Mais ndoxu wërd nag Maodo moom rek la daan jëfandikoo, du jëfandikoo lit koleñ, parce que ne lit koleñ dafa salté, parce que dafa am alcool. Moo tax maa ul wërd rek lay jëfandikoo. Mais ci biir loolu, xam nga arab dina tudde doomam warda, maanaam rose. Arab dina tudde doomam rose, ci la ko tubaab yi jëlee rose. Waaw, wax nañ ni sax am na benn waykatu tubaab bu xale bu tudd Rose gaañu, mu di ko ko woye, wan ko ni ko mënuloo gudd fan ndax sa turandoo du gudd fan, parce que rose du gudd fan. Xaw ma ban waykatu tubaab la ki doon wax rose a vécu ce que vivent les roses. Waaw, c'est vrai, parce que gudduñu fan. Rose a vécu ce que vivent les roses l'espace d'un matin, et puis c'est tout. Waaw, mais rose dafa bare, variété yi mat na 2000 ak lëf, waaw, à travers le monde. Waaw, mais lu am solo la, Maodo daf ko daan jëfandikoo, am lu mu koy jariñ. Tabarkalla, tabarkalla, maa ngi am sama mbokki taaliba yu nekk New York, at mu jot li may soxla ci rose yi, eau de rose yëpp ci année bi dañ ma koy jox. Tabarkalla, pour wax la rek borom bi ni muy surveiller yëf yi. Waaw, nga xam ni dara du ko rëcc, dara du ko rëcc. Waaye ñun côté bi ci des rek lañu.